Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla, ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.
Alhamdulillah, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di sant suñu sëriñ Mawlana Cheikh Ahmed Tijani, di ñaan Yàlla ngir mandam wàcc ci xalifaam Mawlana Cheikh al Islam El Hadj Ibrahima Niass. Ñu ngi nuyu suñu sëriñ Seydi Mawlana Baye Ousmane, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla defal ko jàmm ci zaahir ak ci baatin, barke Cheikh Tidiane. Ñu ngi koy baalu ak di baalu ak mboolem ñu nekk fii ci bërëb bi, di leen ñaanal Yàlla jàmm, Yàlla ñu Yàlla nangul suñu jaamu Yàlla, suñu yëngatu ak suñu dal yëpp ci barke Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiallahu anhu. Yàlla ñu Yàlla may ñu fekkee at yu bari, barke Cheikh Tidiane. Ñu ngi ñëwaat léegi ci wàccaayu xatmi ak katmiya incha allah. Tey ñu ngi bëgg a waxtaanee lenn ci ay ngëneelu tarixa Tijaan ak ay ngëneel yi nga xam ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam garanti na ko Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiallahu anhu. Ñu am luñ ci indi incha allah, li si des ñu continuer ko ci dars yi di ñëw. Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiallahu anhu mu ne gis na yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaxratan ci lu dut ay nelaw. Mu ne yonent bi ne ko yow Seydi Tidiane yaa ngi ci sécurité, mooy yaa ngi am kaaraange. Jullit nag buñ ko waxee yaa ngi am kaaraange, bokk na ci liñ ci jàngate mooy garanti nañ ko ngëmam, garanti nañ ko mujjam, garanti nañ ko ci mboolem yëngatu yëngatu yi. Léppam dina aju ci Yàlla, dina nekk jaamab Yàlla bi nga xam ne dina am ngërmande ak Yàlla te du ci génn. Ndax bari na ñi nga xam ne seen njëlbeen nekk nañ ay nit yu kawe, nekk ay nit ñu jub, topp Yàlla, bëgg Yàlla, waaye Yàlla nattu leen ci seen mujj. Loolu moo waral nit ki bu fekkee ne garanti nañ ko ngëm, mu dund ci mu dee ci, loolu mooy sécurité dëgg. Ala kulli xaalin, Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiallahu anhu, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam wax na ko ne yow yaa ngi ci sécurité, waaye ak képp ki nga xam ne gis na la, ginnaaw bi mu la gisee mu jëm weddiwut Yàlla, moom it mu ngi ci kaaraange googu noonu. Kon nga jàngee si ne nit mun na gis Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane ci ginnaaw gi mu weddi Yàlla, kooku nag bokkut ci garantie yi nii, waaye ki ci bokk mooy jëmm ji nga xam ne gis na ko ba pare nekk ci li nga xam ne ala kulli xaalin li neex Yàlla, weddiwut Yàlla ba nu mu génnee àdduna. Nga jànge si ne képp ku bañ Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane bokkoo ci tamit. Waaw, lu tax bokkoo ci? Ndax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam wax na ne képp ki nga xam ne bañ na la yow Seydi Tidiane du dee ak iman. Waaw, buy génn àdduna ala kulli xaalin dina fekk mu weddi Yàlla. Kon ku weddi Yàlla bokkutut ci garantie yi nii. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam wax na Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane képp ki nga xam ne defal na la dara, mooy nekk ci say service, ala kulli xaalin kooku dina dugg aljanna te fekkee lu àndut ak benn coono, lu àndut ak ay laaj, lu àndut ci ay fitna. Waaw, liggéeyal Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane garanti la, garanti bu bàyyi ko ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nekk mbir yu yëkkati ko. Léegi nag lan mooy liggéeyal Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane? Loolu ay bunt yu bari la. Bokk na ci lépp lu Seydi Tidiane bëgg nga bëgg ko, lépp li Seydi Tidiane bañ nga bañ ko. Ginnaaw dundoo ak moom ci zaahir ba mën a yëkkati sa alal di ko jox, ba mun a dem ci ay toolam, ba mun koo dimbali ci sa doole ci dund bi ngeen di dund ci zaahir. Ginnaaw loolu amut, yow mi ñëw ci ginnaawam ala kulli xaalin ànd ak nag jamono yëpp jamonoom la, nga gis ne bokk na ci ni nga ci war a mën a taxawee ci liggéeyal Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane mooy lépp lu mu bëgg nga bëgg ko, lépp lu mu bañ nga bañ ko. Waaye nga yaatal liggéeyam, lépp lu mu doon digle nga nekk ci, nga digle ko, lépp lu mu doon tere Nga bàyyi ko, waaye yow it nga di ko tere. Waaye nga taxawee taxawaay bi nga xam ne képp ku la gis rek dina ci bëgg Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane, mooy ci say wax, mooy ci say jëf, mooy ci say feeñuwaay. Képp ku la gis rek na fàttaliku Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane, waaye na bëgg Seydi Tidiane ci sa feeñuwaay boobu noonu. Loolu bokk na ci liggéeyal Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiallahu anhu. Loolu nag képp ku ci taxaw, ala kulli xaalin, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo la garanti ne di nga dugg aljanna, te fekk yow kenn du la laaj. Mu nekk tamit mbir mi nga xam ne mbir mu kawe ci lu àndul benn fitina. Kon loolu garanti la ci garanti yi nga xam ne garanti nañ ko Seydi Tidiane ak ñi ànd ak moom. Kon ñu yem fii rek, incha Allah, ba dars bii di ñëw dinañ continuer ci buntu boobu noonu, ñu gën ci yaatal. Yàlla ñu Yàlla defal jàmm ci barke Cheikh Tidiane. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Xaq qadrihi wa miqdaari lazim. Jërëjëf Baay Ñas.
والأوتاد فيهم ثم الأفراد بعدهما نجباء. أن أكون قصيرا عن مداه، فمنك جاء الأنواء. إن إبراهيم من عبد إله من ذنوب أنفاسه صعداء. وأتى شاكيا بمدحك در راجيا أن يقاله لا حوباء. وسلامنا على رسول عظيم خلقه قامت به لا برهاء. وسلامنا عليه حد بهار ثم الأشجار ضمها قرفاء.
Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla. Ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram